Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
5, 4, 3, 2, 1, action.
Salaamaaleykum amis et fidèles internautes, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel ci site internet yi nga xamante ni ñoo fi nekk yëpp, Dakar Live, Dakar Buzz, People 221, dalati leen ak jàmm. Tey nag ñu ngi war a seq ak waxtaan bu yaatu ki nga xamante ni moo di Demba Guissé, frère de Pendo Guissé. Gis ngeen coow li nga xamante ni moo fi juddu, àdduna wërngal këpp di ci wax, ñi xam fi problème bi commencé di ci wax, ñi nga xamante ni xamuñ tamit fi problème bi commencé di ci wax. Tey nag yaakaar naa l'homme le plus habilité mu wax ci problème bi moo di Demba Guissé. Gannaaw ba nga xamante ni nuyu nañ ko di ko jox suñu wàccuwaay, Demba, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi leen di siyaar, Abdou Saliou ak ñi ngeen àndal yëpp. Maa ngi di nuyu yéen ñëpp, di rafetlu seen liggéey aussi ci réew mi.
Ok Demba, ñu gis ki nga xamante ni moo di sa sœur Pendo Guissé, ñu koy dégg ci coow loo xamante ni àdduna wërngal képp ñu ngi koy xalab, ñee ngi xalab aussi tamit yeneen wet gi ki nga xamante ni moom la seqal coow loolu mu di Mamy Cobra. Bi nga yëgee coow li, Demba, ban taxawaay la ci am ak yan jéego la ci def?
Bon, bi ma ko déggee, bi ma ko yëgee comme ni ko ñëpp yëgee aussi, dama ne rek bon, seytaane dugg na xëy na te seytaane dafa bëri doole. Ci laa ne xaaral ma teey ci rek. C'est vrai que Pendo ñu bokk ndey ak baay, mais coow yi bu amee, rawatina coowal jigéen, man en tant que góor bariwuma trop lu may dugg ci ay wax ak yooyu. Mais ku xam Pendo xam Demba Guissé. Donc bi affaire bi amee, bon, bëggumoon avancer ci ay wax ak yooyu parce que du sama gaam. Ci laa daal seet xool ba yàgg gis ni affaire ba gën a am ampleur, rawatina démb si guddi. Bi ay audio di génn ak wax yooyu. Après ci laa dem ba guddi gi jot, ci laa woo Mamy Cobra.
Yow yaa ko woo en personne?
Maa ko mu xawoon naqari jot nag. Après ci laa woo Lay Sow bu Soleil Levant ak Khady Baba, artiste comédienne aussi depuis Thiès. Leen man leen fexe leen ma jot Mamy Cobra. Ci laa jot Mamy démb si guddi, ay 2 heures du matin. Mu doon ku baax nag, ñu waxtaan man ak moom guddi gi yëpp. Ma ne ko man de maa la woo en tant que frère Pendo. Moom tamit ma nekk frère am, moom Mamy di magam. Ma ne nag tey war naa ko mën a waxtaan ak moom comme may waxtaanee ak Pendo. Ci laa ci doxee doxu jàmm, waslu si àq en tant que doomu aadama, en tant que doomu jullit. Moom it mu may ma loolu, mu ne ma vraiment suma mag nga, suma xarit nga, te vraiment lépp loo ma si ñaan rek dinaa ko def. Ci laa ko ñaan nag ne ko jëlal lépp ngeen teg ko ci suuf. Waaw, ma ne ko nag c'est la première fois man ak moom ñu déggante Mamy. Mu déggal ma, jox ma boobu respect aussi. Ci la ma ne bàyyi naa lépp te doo ma déggaat ma wax ci lu jëm ci wàllu Pendo. Boobu Pendo yëgul li sax maa ngi woo kii parce que bokkuñu fuñ dëkk. Ma xëy tey ci suba woowaat Mami, Mami jokkoowaat ak moom, man Mami ñu jokkoo ak moom, mu envoyé mit numéro yaayam ba ma woo yaayam. Jotuñu waxtaan ak lu bari su ko xam naa dafa xawoon jàpp. Mamy Cobra waxtaan ak sama yaay, léegi dañu coupé ñoom ñaar, ñu waxtaan saafonte, waxtaan lu bari bari bari. Maa ngi tooñ sax Mami naan ko est-ce que sax Mami duñu ay mbokk, ndax sa maam Moussa Diop ak sama maam Moustapha Diop est-ce que bokkuñ dara? Te man ma am ay mbokk it ñu nekk Thiès, kenn xamul. Sama yaay sant Diop, donc tey yaayam sant Diop je pense. Tey bu fekkee ni tey coow bi am na, ay doomu aadama lañu, nañ ko waxtaanee, àddina amul solo, dégg dafa gaaw. Ma ne ko tey man bu ma génnoon àdduna tey, yow da ngay ñëw jaale si Pendo, jóge ba Thiès nga ñëw. Àddina amul solo. Moo tax rek ma ne lii mooy sama rôle ci loolu que ma def ko en tant que góor aussi, en tant que responsable. Moo taxoon ma xëy woo ko tamit tey parce que sama yaay waxtaan ak moom, xamal ne ko ne yow Pendo yëpp laa jur, samay doom ngeen. Ni sama yaay di toogee di stressé wu, noonu la yaayu Mamy Cobra di amee stress, parce que kenn bëggul sa doom ñi di ko dégg ci ay coow ak yu mel noonu quoi. Soxlawuma xam fu wax ji jóge, soxlawuma xam lan lañ jote, waaye soxla naa Jàmm am diggante ñoom ñaar, ay mag ak rakk, ndax Pendo magu Mamy Cobra la. Mag la ko Mamy doon wax. Seytaane moo dugg rek, seytaane fu mu dugg rek wane kàttanam. Dégg nga, léegi nag ñun ñi nga xamante ni aussi, parce que su ma si waxulee rek damay xaw a gêné wu. Man lii sama rôle, ma kii ko yaay della bunt bi tuuti. Ok, donc sama yaa ngi noonu, léegi léegi la coupé ak moom, waxtaan ak moom, Mamy, ñu kaf, ñu foo, ñuy ree et tout ça. Te yemuma foofu nag, damay sol sama dàll, ma dem ba Thiès, man ak ña may àndal, parce que xëy na am na loo xam te bu amee, am na ñoo xam ne boo demee ba déplacé ba jàkkaarloo ak ñoom, dinañ xam ne ñii kat vraiment lii ñu wax am na fuñ ko teg te jàmm lañ ci bëgg. Loolu kese moo taxoon ma ne xëy na su ma ci amee lu leer rek, dinaa ko mën a egge ñi nga xam ne bëgg nañoo xam lan moo am seen diggante ñoom ñaar, fan la ñu mujjee. Parce que histoire amul njëriñ, àddina yàggul, yii yëpp dafay ñëw jàll. Te Mamy Cobra waxtaan nañu, ku baax la, ku mën a ambiance. Démb xaw na ma dajji même ci bi ñuy wax ci guddi gi, mu naa ma taximan bi sax xaw naa koo rey léegi léegi, dóor naa ko ba mu tëdd ci suuf di waxtaan ak yooyu, ñu waxtaan di ambiance. Pendo aussi amul problème, xët xët bee bari noonu rek, waaye xool ba dara new ci. Pendo moo ma gën xool, man mi di wax ak yow, moo ma gën xool 100 000 yoon. Donc tey ñoom ñaar ñëpp bu ñu melee noonu, nekk ay nit ñu amul benn problème, bari ay soppe, ku nekk bëgg leen partout. Donc nañu bàyyi xel ak seeni soppe ak ñi nga xam ni bëgg nañ leen te bëgguñu vraiment di leen gis ci yu mel nii. Loolu rek moo taxoon moo dox ci tànku jàmm. Mamy may ma loolu ne ma kat bàyyi naa lépp lu ma jàppoon. Pendo aussi bàyyi lépp lu mu jàppoon. Man am personne tàgguwuma kenn, waxuma kenn dinaa woo kenn, damaa xool ne lii gën a rafet ma def ko. Te man may jégalu nag man sama bopp, man am personne, man ci képp koo xamante ni dégg nga ci lu la metti rek ci li nga xamante ni la kàddu yu Pendo yëkkateeg ànd ci ak Mamy Cobra ñuy jox jokkalante. Man maa ngi ciy jégalu baax a baax a baax a baax ak bépp famille nag, famille Mamy Cobra, sama famille, parce que nag kenn kontaanul ci loolu. Boo waroon nañ leen gis feneen fu dul fii nii quoi, parce que bokkoon nañ di defandoo dara ci Bijou Ngoné, affaire ba rafet. Waaye tey bu mujjee nii rek que day mel ne que xëy na liñ li ñuy wootee ko nekkul ci ñoom. Et vraiment image boobu du sunu image, du seen image aussi. Dama ko jàpp rek ne diggante malentendu, ay nit ñu mal ñu ok ñu déggoowul rek, ok waaw, ñuy ànd ñooy xaw a jàppante. Et je pense que lii mën na ñëw jàll. Koor gaa ngi dugg si, àddina yàggul. Nañu saafonte, baalante ak fàtte lépp, teg ko fële, parce que àddina yàggul. Loolu rek moo taxoon ma ne xaaral ma ñëw ko ma wax ci loolu quoi. Comme may nañ ma loolu nag ñoom, ku ci mel ne Mamy Cobra, parce que nag moom mooy intéressé bi. Waaw, waaye nag Mamy Cobra dafa am kilifa, yaayam. Ma déggante moom ci suba, mu doon mère bu dal bu baax. Bi ñu waxee rek ni mu nuyoo ne sax, ah gis ma ba na nga def, maa ngi si jàmm, nga xam nit mère bu dal la.
Même moom sax ci biir live bi am na live boo xam maa ngi koy seetaan, mi ngi naan ko lii bu ko dugal.
Waaw, xam nga ndeysaan loolu yëpp ndeysaan day bëgg rek ndeysaan affaire yi bañ a waa kay waa bañ a egg fenn fu ñu ko foogeelu woon. Loolu kese la. Donc moo tax daal may leen di gërëm ñoom aussi, ñu baax lañu, ndaxte man mënoon naa ko woo mu ñàkk ma kersa. Boo waxee mu ne kii ak Pendo bokk ndey ak baay, waaye dama ko woo, waxuma kenn yaa def lii wala yaa def lii, dama bëgg rek wax wax ju rafet. Ñoom ñëpp ñu bokk ci yem, parce que man góor laa te talu may détail, nekkuma ci benn détail wax dëgg yàlla. Pendo lu ñu jiboo jiboo jiboo, lu ñu jàppante ko ëpp, xam nga, waaye diggante ma mag rakk noonu la. Waaye damay ñaan rek encore une fois ñu bàyyi lépp mu sedd. Mamy Cobra ak képp ko xamante ni rek xëy na jàpp nga ne que maa ngi gis ni ay nit di kii naan li warul jeex, li warul jeex.
Mais Demba, nga joué rôle médiateur, te tey d'habitude les artistes bu coow amee duñ ci bëgg a dugg. Rôle médiateur bi nga joué, lan moo ko waral? Da nga gis ni ñaari jigéen la yu doon ànd, coow judd na seen diggante, nga ni da nga ci dox tànk jàmm. Est-ce que aussi tamit booy dem Thiès fas yéene ngaa yóbbaale ki nga xamante ni moo di Pendo pour mu dem toog ak ki nga xamante ni moo di Mamy Cobra, ñu daal di lambisoo, Sénégal yi daal di gisaat?
Waaw, xam nga dafa mel ni tey ma ni la Abdou Saliou maag yow de dañoo werante, nañu guy gi jiboole wala keneen jiboole ñu ak yooyu, werante mën na fa am. Et je pense que des fois am na fu neer di toll, c'est pas la peine. Man maay Pendo, moom mooy man. Fu ma mën a dem ba wax fa Ba dégg, ndax Pendo gënumaa nekk responsable ba ma war a wax fenn ne dama koy jiital. Man maay déplacé wut ñu ma àndal, incha Allah rabbi. Et je pense que loolu mooy gis nga nit boo leen bëggee dox jéego ci dara, jarul indi kii indiwaat kee, ndax lu fay am après yaa ma ne woon mani la, ndax ay jigéen la, man nag góor laa. Loolu moo tax ma bëgg a dox man tànk jóg jàmm, jóge fii Thiès dem ba Dakar, du moins dem ba Thiès. Am naa fa ay mbokk, sama famille ma ngi foofu. Déplacé wu fa, dem fa dox jàmm, waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo bokk ak mami ak yaayam ak yakku yaayam yi ak ñi nga xamante ne aussi sax même ñoo nekk fii te dëkk Dakar. Loolu kese la, ndax bu doon leneen laay moo tax ma déplacé wu, ma gëj naa Thiès. Bu doon leneen rek déplacé wu, mën naa bañ a dem, waaye lii nag vraiment dafa nekk lu ma war, te ñoom ñaar ñu baax lañu. Mamy Cobra kenn gënu ko ci àddina, Pendo la même chose, ñoo bokk ndey ak baay. Donc nañu ci wax rek jàmm, dox ci jàmm moo gën a rafet, parce que lii day passé, te képp kuy dund rek sóoraaleel suba, ndax wax am wax yoo xamante ni waaw day xaw a doy waar daal. Waaye bu yi amee rek te xuloo bu amee, ku nekk sa neer mën na tàng nga wax, waaye boo waxaatee, boo toogee rek après mën nga xalaat ni sax li nga wax ëpp na wala li nga wax waroo ko woon wax. Loolu kese la moo tax ma bëgg a dox sama tànk, man dem fa pour def vraiment li ma Mamy Cobra may ko may nii man ba waxtaan ak man, waxtaan ak sama yaay, xam nga ba ma woo yaayam. Noonu laa bëgg a déplacer encore fii, demaat encore ba Thiès, waxaat loolu, ñu toog ñu waxtaan ko, xam ni kat ni man bu ma ñëwee mel ni Pendo moom moo ñëw. Loolu kese la.
Lan moo la gën a métti ci coow li?
Non, wax ji, xam nga wax yi mënoon naa ñàkk, parce que ay doomu aadama lañu, te ku nekk am ngay mbokk ku mu mën na ci àddina, te koo gis ci àddina mu toog ci télé bi di wax, am na ay mbokk, am na ñu ko sopp. Xam nga am na ñoo xamante ne ay mbokk Mamy Cobra lañu, bëgg Pendo, te loolu warul yàqu. Am na ay mbokk Pendo yi bëgg Mamy Cobra, te loolu warul yàqu. Sama yaay bi Pendo bi Mamy Cobra di def lii ak ñoom kii, sama yaay da ko ree rek, da koy ree rek, parce que moom bu Mamy Cobra di def ay VSD noonu, loolu moo koy def koy engrais, xam nga yooyu warul yàqu, xam nga. Te Mamy pour boppam mu ngi naan ma sama maam boobu noonu benn doomam géeru Pendo la. Waaw, déggoo ma naan la maamam bi sant Diop, sama maam sant Diop, man ma am ay mbokk Thiès. Est-ce que sax bokkuñu ak Mamy Cobra ñun? Est-ce que sama yaay bokkul ak yaayam? Ñoom ñu sant Diop, kenn xamul. Moo tax na rafet rek.
Dem bay jiñante sa morom di yëkkatee kàddu yu ñaaw, dañoo baal ci terme bi, cagala wala lesbienne la wala.
Non, yooyu xuloo la. Gis nga nit bu xuloo, surtout jigéen, xam nga ñun góor duñu xuloo. Jigéen ak góor bu ñuy xuloo, ku nekk day xool fi gën a metti rek nga wax ko sa morom. Waaye warul, mënoon naa gën a rafet. Xam nga nit mën nga jàppante songonteeg moom, ñi attali nga attali, bu subaa bu ngeen jiboowee amul problème, ndax songoon naa ko rek lay wax wala songoon na ma. Waaw, mais wax moom buy mën a génn ak côté bu mën a génn rek na rafet. Waaw, ou bien booy kii, moo tax tout le temps ma naan bu xuloog nit ki, bul yenn xas yi bul ko def, parce que jiboo ba ngay xalaat suba. Waaw, waaye nag xuloo jigéen amul limite, ndax ku nekk aussi balaa muy gën a nekk à l'aise xëy na mu wax dara, xam nga. Donc ak yooyu moo tax daal bugguma sax di xuus ci ay warul wax li wax. Ñoom ñaar ñëpp samay sœur lañu, jàmm rek a tax a jóg ak ndox mu sedd, ñi def ci ndox mu sedd, mu sedd, ku nekk dem. Xam nga, ndax nii mu waxtaanee sànq ak sama yaay, mel ni ko waxtaan ak yaayam bi ko jur, war a xam ne moom it am na cër boobu doon ci sama yaay. Donc sama yaay aussi def ko comme doomam. Loolu rek mooy àddina. Loolu rek moo tax may wax loolu.
Ok, ba tey ñu taxaw tuuti ci mbiru Pendo, parce que y a beaucoup de Sénégalais ak ñoo xamante ni ñi ngi réere mbir que ni Pendo nekkatul ak borom këram, te yaakaar naa ni tungu ne du teew ñuy nataal. Loolu yow war ngañ ci indil ay leeral yu leer a leer.
Pendo de moom moo gën a dëgër la sëy. Waaw, jëkkëram ngi fii la dégg sama sëy bu Pendo ko gën a dëgër. Waaw, wax dëgg, mu ngi ak jëkkëram, mu ngi ak jëkkëram, mu ngi ak moom si jàmm, jàmm ak salaam.
Kon tas gi ñuy wax, fan la jógee?
Parce que da nga koy laaj ñi créé loolu. Mu ngi ak sëy, mu ngi jëkkëram, mu ngi sëy si jàmm, vraiment mu ngi cool.
Fay amoon na.
Fay amul, burle amul, dara amul, mu ngi sëy, mu ngi cool. Waaw, barki yonent Yàlla Muhammad, mu ngi sëy ak jëkkëram de.
Ah, macha Allah. Nga gis ñu gis ni récemment génn nga son boo xamante ni ci coow lii nii xew, daf ci laal lu baree baree bari.
Waaw, bon, en woy bi mu maa ngi gis démb ñu bari di ko commenté. Sama morceau bi mu ngi tudd Moytu Rek.
Moytu Rek waay.
Ok, moytu rek, dama ci wax yu bare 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 ci li xew léegi, ah, yàqante bi et tout ça. Moo tax démb bi bu mu duggee, am na ñu may bindal naan xanaa woy bi da nga ko créé tey ci problème mu kii ma ak kii. Ma ne leen Yàlla tere sa woy. Boo xoolee YouTube mu ngi def presque xaw ma 4 mois, xaw ma 3 mois. Ok, donc loolu la rek wax dëgg. Des fois nit boo nekk artiste ngay woy, ngay woy ci actualité. Man nag may woy nag dama basé woon juste nag ci réseaux sociaux bi, moo taxoon may woy loolu noonu quoi. Moo tax ma def ci parole yooyu nga xamante ni tey boo gisee problème seen ñaar problème boo ko tegee rek da nga naan daa mel ni man dama basé woon ci ñoom ñaar rek mu bind woy bi. Waaye ku ne gis ni sa bopp ci àddina, ku ne jël na ko, ku ne partagé na ko, parce que woy bu diglewul yeetewul amul chance. Loolu moo taxoon mu kii quoi, mais nekkul woon pour loolu quoi, dafa tombé rek.
Ok, voilà, yaakaar naa ni question bi ñu tëjee mooy le 8 mars. Tey jii ñu gis ni Sénégal jigéen ñi xam nañu seen bopp, xam nañu seen place, ndax ñi ngi entreprendre, ñi ngi fexe dugg ci jënd ak jaay. Tey jii 8 mars mu war a doon bés boo xamante ni jigéen ñi dañu war a xamaa bu ñu jugee ci point A war a dem ci point B, wala ñu jugee ci point A war a dem ci point Z. Tey coow lii di am te ay jigéen waral ko, ban message la Demba di lancer à l'endroit des femmes?
Waa, xam nga jigéen ñi mooy suñu yaay, ñooy suñuy mag, di suñuy rakk, suñuy bàjjan. Tey jii bu 8 mars ñëwee, suñu xel day demaat si ñoom encore. Et man ñi sama xel di gën a dem mooy jigéen ñi nekk ci prison yi ak ñi nekk ci hôpital yi, ñi nga xamante ni xëy na ñu ngi nekk ci guddi gu bët setagul. Xam nga, ma leen di ñaanal Yàlla aussi, Yàlla na Yàlla ubbil leen lépp bunt yi mu leer ba duñ delluwaat fi nga xamante ni foofu lañ nekkoon. Muy mu ci prison yi, mooy profiter di nuyu waa prison bi nga xamante ni mooy camp pénal fii, di nuyu prisonnier, prisonnières yu jigéen, maanaam détenu yi sax laa bëgg a wax, yu jigéen yi ak yu góor yi aussi. Donc di nuyu aussi ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk di fa liggéey, muy pénitencier yi, pénitentiaire yeeg yooyu, parce que chaque année ma nekk partenaire ak ñoom. Chaque 8 mars wala chaque feetu jigéen ñi bu am rek, ma ñëw indi leen orchestre, indi ñenn ñi mën a jàppale, ñu jàppaleen ci li nga xamante ne mooy loolu lañ koy soxla foofu noonu. Donc di ñaanal Yàlla ñëpp jàmm. Donc di ñaanal encore une fois rek, àddina yàggul, nañu jàppalante et yéenante ñëpp jàmm, parce que yii nii nii dafay ñëw jeex quoi. Ndax ku dund lu bari rek dese na la tuuti.
Ñu gis ni ba tey ci journée mondiale de la femme boobu, ay jigéen ñi ngi leen di violé, ay jigéen ñi ngi leen di maltraité. Gis nañu récemment suñu benn concert Maïmouna Ndour Faye, ñu def ko jëf ju ñaaw joo xamante ni àdduna wërngal këpp ñu ngi ciy waxtaanee. Est-ce que tey c'est pas le moment Demba lancer benn message pour góor ñi nga xamante ni ñooy toroxal wala di buntu xatal jigéen?
Waaw, man loolu bu ma ko déggee nag mu metti ma lool nag. Dégg naa ñu wax ay jam-jam ak yooyu. Maïmouna Ndour Faye moomu, dama koy masawu d'abord, parce que lii ko arrivé nii mënoon na arrivé keneen encore. Te média dafa am solo ci dëkk, presse dafa am solo ci dëkk. Tey fii rek laa gis sax, xëy na fi Sénégal ah ngay gis xëy na presse bi ñuy am yenn problème yi, donc ñu leen di def yenn affaire yooyu, waaye amul ci bépp réew boo dem ci àdduna. Da ngay gis guerre am, nga dem bu dëkk bu ëpp guerre, Libéria ak fu mu mën a nekk, da ngay dégg dañu bu ñu tiiree sax dañuy puus nii, dañuy waaw, dañuy berne presse bi. À presse rek moo am droit boobu dugg ci biir guerre di filmer te kenn du la laal. Waaye fii amuñu guerre, waaye fii nag la ñuy jël presse, nga wax léegi léegi dara, léegi léegi ñu ñëw dal sa kaw, mbaa ngis ku la ñëw def dara. Tey da lay wóor tey kii def lii Maïmouna Ndour Faye, bu gisoon keneen it ku defaat lu mel na ko defaat lu mel noonu. Ah, aussi naka ngay tiimee ku mel ni jigéen, amul dara looy def ci moom, nga jël ay affaire nga jam ko ci lu ñu wax, jam koog yu mel noonu daal. Tey bu si ñàkkoon bakkanam aussi, yow sa bopp di nga xam ni vraiment lii nga def nii, foo toog sa xel du dal, parce que presse dafa am doole ci réew. Nañ leen bàyyi xel baax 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 baax. Man de wax dëgg Yàlla, lu baax lu presse bi dégg maa ko wax. Waaw, man moom vraiment man ànd na ak yéen, ndax bu dul dara jàppale ngeen suñu liggéey, di ñu wane, di wane lépp. Des fois ñuy bëgg wax ne presse bi lu ñu gis rek, ma ne presse bi du sosal nit kay, day titre nag. Li muy titre nag bokk na ci liggéeyam, ndax moom moo def kiyam,
Xam naa ki ngay wax.
Des fois Pendo di kaas naan titrage, ma ne ko dee titrage bi du problème, da ngay wax jàmm rek, waxee jàmm, waxee jàmm rek, ñu tiitral la jàmm. Waaw, ndax Pendo moom problème mooy titrage, boo ko titrale moom mu song la. Ma ne ko déedéet, del kii rek, dee ko njar rek, boo ko njaree ñu defal la titre njar. Ok, boo ko dangalee nag ñu defal titre bu dang.
Demba, lan mooy doon kàddu gu mujj gi? Lan ngay dénkaat sa rak, sa xarit Mamy Cobra aussi? Lan ngay dénkaat ki nga xamante ni moo di Pendo Guissé ak jigéen ñi nga xamante ni ñooy nekk ci réseau yi, surtout góor yi nga xamante ni ñooy topp kaay?
Kaay ki topp kaay boobu sawar la. Non, Pendo fàtte na problème ba sax, barki salaatul fàtte na ko sax, mu ngi ci yeneen. Ah, ndax dafay waaj a dem màkk moo tax.
Ah bon?
Waay, ok, loolu la quoi. Donc moom nekkul sax foofu, fàtte na problème bi quoi. Xam nga, xëy na dem bu mu génnee, xam nga des fois nga bëgg génn rek juste pour libre ci, yaa ngi dégg. Waaye jël ko woon benn intention parce que waxtaan nañ ci, xam nga, te pare na ci loolu. Mamy Cobra aussi dem bi ci waxtaanee maak moom.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.